Taax yi fii la koy bàyyi, bee yépp fii la koy bàyyi, moom doo ngay dem wuy ji suñ borom azza wa jalla. Président de la république, ministre bi, député bi, gouverneur bi, délégué de quartier bi, ba agsi ci imaamu jàkka ji, ba agsi ci borom kër gi ak këram. Kenn ku ne danañ la laaj sa kër, daan nga digle wala daan nga tere. Doom yi ñuy jur kóllëre lu Yàlla teg ci suñuy loxo, teg ko ci loxoy bàyyi. Doom yi Yàlla dana la laaj xale yi ëllëg, ndax rafetaloon nga jëme ci ñoom seenub yar, mu doon tuyaaba ju mag ju lay yëkkatil ay daraja. Ndax ñaawaloon nga seen éducation, dana waral mbugal, wal iyaasu billahi. Xale yi bu ñu juddoo, na nga xam ne Yàlla daf leen a sàkkaale ak benn force fitriya boo xam ne bii faw nga yeewu def ay bari ay tic-tac, xam noo leen di orienté. Waxtu woo leen orienté fi barab, ñu màgg ci seeni cër làgg ca, dootuñ ko mën a bàyyi. Su leen dara fëkkee yàgg yàgg danañ ca dellusiwaat. Ak lu ñu taseel ci jamono, jamono mën a mel. Am yoo xam ne ma ko waxee ci ginnaaw, faw mu def taasir, faw mu am effet ci gone yooyu ngay laaj ban armée la mouridisme mu indi ngir aar leen. Dara jiituwu ci jamono ji ñu toll. Écran téléviseur yi li ñuy génne bari yaa na luy xew loo xam ne su fekkoon nit ñëpp dañuy dem ba àgg fa paas wala ñu seetaan ko, bari na ñoo xam ne duñ ko gis, duñ ko yëg. Kon sëñ bi, responsabilité bu rëy rëy mi ngi ci loxol ñi yore seeni télévision yooyu di ko doxal. Ak li ñuy dajal ci mbedd mi, liy daw ci circulation yi, benn bu nekk ci yooyu am na taasir, am na effet bu muy def ci ak màggam ak i jaar-jaaram. Nga gis seet xool léegi jullit yoo xam ne jullit bu dem ba xàmmeetul ne xàmmeetul loxo bu ñu war a def ci gémmiñ ak bu ñu ca war a def warta def. Nga gisub jullit bu ko ñam féete woon wetu càmmooy, loxob càmmooy lay lekk, téyegul ne lii lu sharia tere la. Est-ce que xam nga ne lekk càmmooy dong te teyoo ko, teyoo ko de laa wax, lekk càmmooy te teyoo ko, doo gént gént gu leer, day lëndëmal gént. Lekk càmmooy te teyoo ko lañ wax de, jàngal libri bu Cheikh Abdoul Aziz, lekk càmmooy te teyoo ko day lëndëmal gént. Mën ngaa àgg ci picc muy naaw la sa ruu gént, bu ko transmettre sa yaram, xam nga looy sa aw xeer wu defeenu. Picc muy naaw lu mu jotee xeer wu defeenu, kooku boo demoon ci borom téereb gént mu la koy firil, bu la firilee gisoo dara. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak di xéewloow ñam wala di naan ndox te waxoo bismillaahi. Diine joo xam ne booy lekk wax na la li ngay def yow ndaw li, booy naan wax na la looy wax, boo noppee loo war a wax. Su ma la tusaluna yawma isin anin naim, am na nooy sant xéewal bu nekk, boo noppee ba ëllëg kenn du la laaj xéewal gi. Jàngal Majmahun Nurayni bu Cheikh Ahmadou Bamba. Boo jëmee ci duus bi bala ngay dugg, ab jullit du waaxu rek dugg ci duus ne ci Yàlla rek génn. Sab yonent wax na la loo war a wax. Soo jubee duus bi neel bismillahi auzu billahi min al xubsi wal xabaa'isi. Soo nee tëll xoolal kaw asamaan, subhanaka wala xufraanaka alhamdulillahi lazi azhaba anil asa wa afani. Boo waxul baat yi dugg ci duus ba ba ngay génn, seytaane day daf la fa lay fekk di la fooye. Sallallahu alayhi wa sallam toog jàkkaarloog benn waaye nga lekk di tibb rek di sex te waxul bismillah. Yonentu bàyyi waxtaan wi ne jàkk waa ji rek, nit ñëpp jaaxle ni yonentu sallallahu di xoole waa ji rek. Waa ji lekk lekk ba noppi soog a fàttali ne waxul bismillah, ne bismillahi qablahu wa ba'dahu. Yonentu ree ba ñuy feeñ. Ñu ne ko mooy yonentu looy ree? Mu ne xanaa gisu leen ponkalum seytaane meeg waa ji? Ñu ne ko ñun gisuñu dara. Mu ne waa ji dafa tàmbalee lekk waxul bismillahi, ponkalum seytaane ñëw bokk ak moom di lekk. Bi muy waaj a jeexal bi mu ne bismillahi qablahu wa ba'dahu, seytaane si luucu lam lekkoon lépp wacc ko ba mu set, ndax seytaane loo tudd turu Yàlla jeexal na ci. Da ngay nelaw ba guddi nga ne bërit dem ci wanag bi duggaat sax sab lal, bala ngay tëdd neel bismillahi, lu ko may ponkalum jinne mën na la faa wuutu. Ma zala seytaanu yaakulu maahu falamma zakara smallahi istaqaa ma fi batnihi. Yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan fa rashida jaalisu. Armée bi nga xam ne mouridisme indi na ko ngir aar ñu, Déglul Cheikh Ahmadou Bamba. Yéen mboolem jeunesse bi, yéen mboolem ndaw ñi, dénk naa leen. Da ngeen di wut xarit ak collègue bu ngeen di toogal, nga ne ko waaw, mu ne bul xaritoog nit ku dese, nit ku manqué, nga xam ne fu ngeen toogee moom sëñ bi àdduna ak fasu kursu ak lamba ji rek. Seen jotaay du ngeen waxtaanee diine, masalam fiq, masalam ragal Yàlla, masalam sahaaba yeeg gaa yu baax yi, du ngeen ko tudd. Nee na wutil beneen xarit, kooku du xarit. Bul toog ak ku dese, seetal ku riir ngay toog ak moom. Nga ne ko mu yow sëriñ bi, ku riir ki nga may tegtal kan la? Mu ne ku riir mooy ki lay génnee ci juróom yóbbu la ci juróom. Xarit bi mat a def xarit, ki mat a àndal mooy kan? Dafa lay génnee ci njistal yóbbu la ci sellal. Doo def ak jaamu Yàlla doo ko def mukk, wala lu rafet doo ko def mukk ngir nit ñi. Looy def Yàlla mooy tax. Xarit bu la dul génnee ci lii yóbbu la fii, nee na du xarit. Wa yuxriju rafiqa min takaburi ila tawaaduin wa li tasaburi. Nee na booy xaritoo, booy jataayoo, na nga jataayoo koo xam ne daf lay génnee ci rëy rëy lu jëme la ci sippeeku sippeekulu, da lay génnee ci caalit caalit yu bari yóbbu la ci muñ muñ lu. Wa yuxriju saahiba min adawa ila nasihatin ila saqawa. Na nga toog ak koo xam ne bu ngeen toogee daf lay génnee ci noonoo yóbbu la ci laaye biir. Xarit bi yées ci xarit yi mooy koo xam ne fu ngeen toog mu naan la diw daf laa bañ, diw daf laa noonu, nangam ak nangam, di ko sikkal ba nga bañ ko ci sa xol. Xarit boobu bàyyi ko, mooy ki yées ci xarit yi. Xarit bi gën, soo ko doon wax diw nangam ak nangam, daf naan laa seytaane ko def loolu, tayu ko, baal ko nangam ak nangam, wala xamuloo nangam ak nangam, kooku mooy xarit bi jara àndal. Wa yuxriju anisa min shakkin ila xayri yaqinin. Nee na booy toog del toog ak koo xam ne da lay génnee ci sikki sàkk yóbbu la ci yaqin. Wa yuxrijul murida min hubbi lasi yadru li maqasin fil maqasi li naafiin fil maqasi. Nee na booy jataayoo na nga jataayoo koo xam ne yow taalibe bi daf lay génnee ci bëgg lu lay lor yóbbu la ci bëgg lu lay jariñ. Su dee ci wàllu jigéen yi moom, gis ngeen yéen jigéen ñi, xasida soxna Penda Jóob googu, xalaat naa ne jigéen ñu bare bare jàngal nañ leen ko ba ñu mën ko. Xasida goo nga xam ne Sëñ Tuubaa jigéen ñi rek la ko taalifal. Jamono joo xam ne caay-caay bàkkaar ne wesar ci biir jullit yi, vert yi di sanku, makaarimul axlaaq, tedd ngay jikko di wéy. Li koy faj, jëlal ñeenti tomb. Ñeenti tomb yooyu bu dajee rek jàngoro jooju wér. Bu njëkk bi tuddoon naa ko ci ginnaaw, delluwaat ci pas-pas, delluwaat ci diine ji. Moo xam ci wàllu pas-pas bi ngay njëkke, wala ci jaamu gi, wala ci jëfin wi, wala ci comportement. Ci comportement nit ki faaw lim fas tege yoon. Gis nga sa pas-pas bu normalul, jeneen jëf du jariñ. Ni nga war a fase Yàlla moom nga war a seet, dem laaju ko ñu wax la ko ba nga xam ko. Loo war a fas, lu dagan nga fas ko. Sëñ Tuubaa taalif na ci téere particulier, jàngal Mawaahibul Xuddus bi. Lu war ci Yàlla, lu jomb ci Yàlla, lu jaadu ci Yàlla. Yonent yi lu war ci ñoom, lu jomb ci ñoom, lu jaadu ci ñoom. Malaayika yi lu war ci ñoom, lu jomb ci ñoom, lu jaadu ci ñoom, ila axiri, ila axiri. Yi téere boobu ba mu jeex de A à Z loolu la cay jàngale. Faw nga seet li ngay fas. Pas-pas li waral mu mat a sonn, nit ki bu tollee ci sukkuraatas ndee ba sawaraw tàq li ko wi tàkk ci xolam, mu wóor ko ne àdduna si jeexal na ci takk, lalam bi dootu ci tëddati mukk, compte bancaire am ba dootu ko laalati mukk, doomam yii dootu ñu ko bàyyi mukk. Foofu sawaraw tàq li ko wi tàkk, say jëf mel na angaar, li nga jëfoon lépp nga jàkkaarloo moom mu tiim la, paxum bàmmeel mi nga séen la la fay xaar. Su boobaa pas bu dëgg bu wér bu tege fa mu tege woon rek moo lay dimbali. Te foofu Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko ci Masaalikul Jinaan bi, su boobaa Iblis lay daal di jóg gem bu ànd ak seytaaneem ne fexe leen bu leen waaj raw de, fexe leen ba yàq pas-pasam, bu leen rëccee rek ñàkk ngeen. Seytaane si day soppiku sa melokaanu baay, ne la yow sama doom ci diine judaïsme laa dee, fekk ko muy ngën ji diine, doonal yahood, nekkal juif. Seneen seytaane soppeeku sa melokaanu ndey, naan la yow sama doom, man day ci diine nasaraan laa faatoo, muy ngën ji diine, nekkal nasaraan, fekk ay seytaane. Te sa melokaanu ndey ak sa melokaanu baay, xoolal ni nga niiwee kàttan ak naqar yi la wër.
Ak sukkaraatas ndee si jàpp la, seytaane yooyu ñëw. Boo amul lu la dimbali du baax. Waaye boo demee ci al misaanul kubra bu Cheikh Abdou Wahab Sha'rani, nee na sëriñ bu mat sëriñ dëgg dëgg àgg ca maqaama ya gën a kawe, nga jox ko sa bopp ni nga ko war a joxe, su boobaa daf naan jamet seytaane yi daw. Boo ko gisee sa xol delluwaat ci Yàlla, nga faatuwaale tawhid. Jàngal al misaanul kubra Abdou Wahab Sha'rani. Ñaareel bi mooy pour ñu delluwaat ca jàddatu tariq, faw taawun am, faw système bu harmonieux dana am diggante autorité yi ak borom xam-xam yi ak population yi. Ci lan? Ñu dundal suñuy valeur religieuse ak def ko it muy suñu teraanga. Wa innahu la zikrun laka wa li xawmika. Alxuraan, suñu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan mooy sa honneur, mooy sa honneuru sa xeet bi. Sëñ bi, bul nangu kenn deful muy def dara muy daraja wala lu mu am honneur lu dul sa valeur islamique yi. Loola waaye wan ne ko li nga yor du dara. Bu la kenn indil beneen civilisation nga gëm ne loolu civilisation la bu avancé. L'islam li mu yor moo avancé, loolu mooy valeur, leneen amul valeur. Loolu su ko defee, état bu jub daf ciy dimbalante ak borom xam-xam yi, population yi ñu di leen sensibiliser, ñoom it ñuy comprendre loolu, di ko def ci seenu njaboot. Ñetteel bi mooy lan? Li ëpp ci yëngu-yëngu yi ak waajtaay yi ñu jëme ko ci ndaw ñi, ndax ndaw ñi ci la yaakaaree ëllëg jëpp jëpp fasu. Ñeenteel bi mooy ñu yittewoo yarub diine bu jub ba yoon wi tàmbalee ci ndaw li ak mboolem maraahilu tawjih wa taalim, éducation ak enseignement yépp, étape yi muy jaar, ñuy bàyyi xel loolu. Waaye da nga ne juneen nekk mag, say waajur jàngaluñ la diine, jaaraluñ ca yoon wa, da nga ko layoog ñoom. Waaye yow sañoo tëdd rek ne samay waajur jaaraluñ ma woon, kon naa mel nii de. La lay dal yaa koy yëg. Da ngay góor-góorlu, yaruñu la woon, jàngaluñ la woon diine, waaye bi nga ko xamee ne ñokket dem xalul xamlul ji ko sa bopp. Li Cheikh Amadou Bamba wax ci Fathul Manaan fii jawaabi Abdourahman bi jëme woon ci sëriñ Ndaam Abdourahman loo gis ngeen la mu wax ne bu ñëpp tàbbi woon sawara nga bokk ak ñoom tàbbi fa, doo yëg lu dul sab lakk-lakk, doo yëg lakk-lakkub keneen. Kon nit ñëpp àndandoo dëng, nga ne lii ñëpp a koy def, kon mooy tax nga tàbbi ca. Sëriñ bi bis boo jël bisu sab lakk-lakk bu ak yow dong yaa koy yëg, lakk-lakkub ñeneen du la lakkaale.